Dikkati naa lu waay doon jaay léegi mu lamb ak lu mën a am. Élection yi moom daanaka dardari na ñëw. Sud Quotidien naan man ay leçon ak enjeu ci benn scrutin boo xam ne dañu koo dardaril moom it anticiper ko fa yàllaahu. Le Quotidien naan leen programme ci boppam la ñu gisagul ci bile wàccaayu élection. Ci ay waxtu nag ba mu desee ci njeextalu campagne bi, Tribune yéen kaay naan kon waa Sàmm Sa Kàddu nee nañu dañoo bëgg relancer économie bu réewum Sénégal ngir jox nag yaakaar ndaw ñi. Modèle économique bi nga xam ne dafa tax yenn localité ñooy joyantiku, yete des toog ci ndool moo dul yoon. Bougane Gueye Dany insister dëgg ci nécessité gi ñu war a amal ci andiwaat confiance yu investisseurs yi ci réewum Sénégal, ne pression fiscale moom faaw ñu def kéemtalaay kàttan ba xojjil ko nit ñi daal. Source a naan ko en tout cas Ousmane Sonko ma nga naan nag investir ci réewum Sénégal wala ut fii contrat goo xam ne du jariñ askan wi dara, loolee moo jeex ci réew mi. Ci contrat de pêche yi nga xam ne amoon na diggante Sénégal ak Union européenne, Sonko naan maa ko tàbbal géej fa yàllaaxu, ndax nag maa xamle woon yàgg na ne contrat bi dina jeex fii ak njeextaluk novembre, te maa xamle woon ne deesu ko renouveler ndax Sénégal gis ci boppam. Moom Ousmane Sonko naan xam nga contrat yi ñuy xaatim diggante Sénégal ak yeneen réew, te moom réew mi du ci gis boppam, ay doomam duñ ci gis seen bopp. Non, lii mooy daal di jeex ci réew mi fa yàllaahu. Le Soleil yéene kaay naan kon loo ci manti dégg diggante meeting, caravane, visite de proximité, bés bu mujj baa ngi nii gaa yi am ko ngir yey noppi électeurs yi. 2 minutes pour lire l'essentiel naan kon Amadou Ba jàmm la woote, Barthélémy Dias anti Sonko ma daana yees ci politique, Thierno Alassane Sall Constance. Moom Sonko nag jiite ndiiraan bi dar dari topp ko. Bougane Gueye Dany mu tuddee ko maturation, Karim Meïssa Wade périmé fa yàllaaxu. Yéen kaay bi naan man waaye contrat bu législature bi, bile contrat nga xam ni moo war a tax gaa yi dar dari gëmm wote, lii nag laaskan wi di xaar. L'exclusive yéen kaay naan kon maa ngi la koy jox. Moom Bougane nga naan nan jox majorité opposition bi ngir sowe koomu réewum Sénégal, def promotion entreprise yi nekk ci réew mi, jox leen ay marché, xaalis bi tàmbali doxaat, fiscalité intelligente ñu def ko, looy gën a sori Ndakaaru ñu lay wàññil impôt, exploité nag or beeg yeneen ressources naturelles yi, jëfandikoo ko ngir ay levée de fonds, jël secteur bancaire bi fexe ba Sénégal gën cee jariñu, am banque boppam, wàññi doole bitim réew ci réew mi, waaye tam formaliser économie informelle, fexe ba koom gi ci réew mi waa réew mi moom ko jariñoo ko. Lii ko di jee naan ko lu mën a am. Moom Ousmane Sonko daal dinay samp ci digg Ndakaaru. Bougane Gueye Dany naan kon waaye jël na justice ba ñu bëggoon mu indépendante moom boppam, mu wan ñu ne nag ab justice ma ci critique. Yéen kaay mu fay xamle ni vote massif la bëgg ngir sàmm sa kàddu, ngir coppite ci wàllu politique daal di am ci réew mi. Le Dakar waa naan kon waaye war tamit sax, ndax moom Ousmane Sonko ci boppam moo ni woon pouvoir kenn du ko jox majorité ci Assemblée nationale, kon na ko dal cey Sonko bàjjo bi ma nga mel ni ku tëb dal cib xal ku jot songu. Barthélémy Dias ci Walf Quotidien naan cohabitation la ñu bëgg ci Assemblée nationale. Anta Babacar Ngom naan leen ci assemblée googee yéen soxna yi ci boppam naa fa doon seenu baat. Les Échos yéene kaay naan maan Farba Ngom it wàccee na Ousmane Sonko fa yàllaahu. Vox Populi naan maan Tahirou Sarr jël wàllam woo Ousmane Sonko ci débat public, te naan kon wax ji mooy dama bëggul ranger wu sa ginnaaw. Bougane Gueye Dany naan coow la transhumant yi la faaw ñu ñàkkloo nguur gi, wane nag ni article 60 bu constitution bu réewum Sénégal nga xam ne dañ ko war a doxal ci réew mi, freiner transhumance dafa war a am. Libération yéene kaay naan man ba tey ci wàllu élection yi, procureur bu Saint-Louis moom daal dinay gëmm dóor 81 ci doomu aadama téye na leen, 72 bokk ci coalition Sàmm Sa Kàddu, yóbbu nañ leen kaso ñoom ñépp nag. 2 fan ci weeru décembre lañ leen war a attee. Le Point Info naan man ca Kanel, Abdou Karim Sall ak Ànd Sa Kóolute ngir Sénégal soo moytul ñu mëq doom ci kanamu Daouda Dia. Cheikh Omar Anne ak coalition Jàmm ak Njariñ daal di dominer ñoom it. Suba teel naan leen en tout cas am nay garde du corps yu ñu jàpp, bàyyi leen ci xel, yóbbu nañ leen kaso, fas leen yéen a atte. L'Indépendant yéen kaay naan man ña ngay ñaabar ñaabari, fas yéene tëj campagne bi. Mouvement Masla la solution amal meeting bu mësta am ca Thiès kaay, lépp nag ci ndamal Pastef, benn dëkk ñaari gaar wuy ji Massamba Diop mu amal ab démonstration de force. Le Point ak ci naan man boobu démonstration yi mouvement Sicap Debout amal na ko ci waajtaayu législative yi, gannaaw ba mu ñaabar ñaabaree moom it fas yéene jàppale ji Pastef. Sada Diallo naan jàngat naa situation politique bu réewum Sénégal, xool naa projet ba, yër naa ko, gis ca sama bopp, ànd ca jàppale ko, bañ it ab blocage institutionnel. Le Point ci naan man bul dem, jàppal ni président Macky Sall, Karim Meïssa Wade ak Amadou Ba daal dina ñuy boole seenu doole fas yéene xeex Ousmane Sonko.
Ko tension ah, yéene kaay bi naan man tension ñoo yey te yéex nañu koo def, ndax xam nga ne Ousmane Sonko mi bés bu amee majorité ci Assemblée nationale, tàqalikoog ñoom yóbbal fa yàllaaxu, retraite la leen di yóbbu ci wàllu politique ci réew mi mënta ñàkk. Tribune yéene kaay naan man ak lu mën a amit ci réew mi, laaj ba ñu samp moom mooy kañ lay leer coowal ASER beeg bu ONAS bi. Ñépp nag am intérêt à ce que dëgg gi leer, te coow li moom moo di askan wi ci boppam ñi ngi xaar dëgg gi. L'Observateur naan dëgg gi ci boppam mooy diggante Tahirou Sarr ak Maître Sow ak chèque 500 million gi nga xam ne cin foqul ba nul mu ne mëy, PV conciliation bi nga xam ne nee ñu ab néew moo ko xaatim ak keneen koo xam ne waxtu wa ñuy xaatim nekkul woon ci réew mi. Yéene kaay bi naan man ci waxtu woowu moom Trésor nee nañu daanaka dafa agir comme ab banque. Dakar Times naan leen tension ah, opération de chantage bu mag moo am te ñi ngi koy def nag yenn opérateur économique racketeurs yi nag seenub traita. Ba démb aljuma amul benn dossier boo xam ne ubbi nañ ko jagleel ko Tahirou Sarr, tribunal amul. Yéene kaay bi naan chef d'entreprise yi nga xam ne ñi ngi jël paaka teg seen put di leen chantage, dem leen kalaame ji, yoon mooy dëgg. Yéene kaay bi naan tension yi de, chantage kat yi dinaa jël seen tur ne ko fàng fii. 24 heures yéene kaay naan man boobu Mabouba Diagne ma ngay wax ak acteurs ya lépp jëm ci njaayum gerte ren ji. Le Point ak ci naan man waxtu woo it polémique bi nga xam ne am na ci tabax université bu Tamba ak bu Matam, entreprise malienne bii di Royal BTP ma ngi cay andi ay dëggam ne dañ koo sélectionné gannaaw ab appel d'offre national boo xam ne respecté na règle yi dox ci réewum Sénégal. Liggéey mi ngi door, jeexagul ba fii. Boo ko xaymaa, 100 boo jël 25 ci lañ waroon liggéey, jeexal nañ ko. Te ba ñuy xaatim contrat bi ci waxtu wii dañoo waxoon ne 100 boo jël 10 mooy pare. Tribune naan man tension ah, ci waajtaayu élection yi moom Barthélémy Dias ma ngay tuumaal Ousmane Sonko ne dafa bëgg saboter seen njeextal campagne. Yéen kaayub des médias bi naan man tension yi gannaaw politique ba ña ngay financé ay soxna ngir yëngal leen ci wàllu koom. Yaay ja agro jaar fa ci ay calebasse yoo xam ne bu ci nekk 100 ci ay soxna ñoo ko séq. Bëgg-bëgg ga war a egg ci 25 000 soxna yoo xam ne dees na bokk ci lii, soxna yi mën a demal seen cëggal guy, waaye tam jàppale seenu njaboot. Ak lu mën a amit ni ki démb Tribune Sport naan man Sénégal daan na Burkina Faso ngir xëccoo woon place bu njëkk ba ca groupe L ba. Habib Diarra nag yeewi Pape Thiaw ak Sénégal gi yépp fa yàllaahu. Ak lu mën a am mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.